Iranien yi suñuy noonu lañ. Loolu la Oustaz Mor Kébé wax. Dëgg Yàlla, seetaan nañ émission bi, waaye ñu ngi ci am déception bu rëy, ndaxte iranien yi, position bi ñu jël nii, ku leen ñaanalut woo am waroo am beneen vision booy am si ñoom, ndax déjà ñoom ay jullit lañ, ay jullit lañ, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne al muslim axlul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Te ñoom ñu ngi koy dëggal, ñu ngi jëggal ne ñoom jullit jullit mooy mbokkam, ndax al Quds, Palestine, ñëpp xam nañ ne mooy troisième lieu saint de l'islam, nga xam ne foofu la ñu rañaanee Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Foofu la ñu rañaanee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masjid al aqsa boobu ñu menacé ko, Iran ñëw di défendre masjid al aqsa. Kuñ tuddee oustaz bu mag fii ci Sénégal ñëw taxaw ne ñooñu suñu noonu lañ. Bañu même iranien yi su nekkoon ay jullit sax, ñu jël position bii rek, war nañ leen jàppale. Dégg nga, rawatina ñu nekk ay jullit, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalaat nañu mu ne al muslim man salima al musliman min lisaani wa yadi, jullit mooy ko xam ne ñu mucc nañ sa làmmiñ, mucc nañ sa loxo. Amul sikk ne Oustaz Mor Kébé, dégg Yàlla, jumte gu rëy nga def. Beneen bi mooy ji nga ñun ñëpp lii bettuñu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom am na ay naafeq yoo xam ne ñoo nekkoon ak moom. Xare su amaan dañ naan joxe ngant, dañ naan dañoo feebar wala amuñ dépense, dégg nga, wala dafa am seen doom bu feebar wala seen am soxna su feebar. Loolu nag lañ gisaat ni tey mooy xare am na, jullit ñëpp tey suñ amoon pouvoir dañoo war a dem jàppale Iran. Am ay jullit yu taxaw ne Iran suñu noonu lañ. Mu nekk lu grave, nga xam ne géopolitique bi nga xam ne moo am depuis 1937. Moo tax Baye Niass da daan wax mu ne ñaari ginaar suñuy xeex, kenn ki tudd Mouhamadul Amin, kenn ki tudd Senghor, sax Mouhamadul Amin lay faral. Dégg nga, yàgg see ñaan naan allahumma damir naa bani Israël, yal na Yàlla xalak ñooñu bani Israël. Te ñun ñëpp jàng nañ ñi bani Israël liñ def ci ñaawteef ci.
Ñu dellu siwaat di tontu ci waxi Oustaz Mor Kébé, parce que moom tamit dafa dellu siwaat tontuwaat, feddali tuuma yi nga xam ne teg na ko ci kaw Hamas. Nee na Hamas dafa am dépendance ci Iran. Xam nga dëgg-dëgg lan mooy dépendance? Mooy li ñu gis ci première vidéo am. Deuxième vidéo bi amu ci, mais am na ci première vidéo bi mu njëkk a def, muy di présenter un projet ambitieux boo xam ne terrain bi rek biñ ko war a def valeur 80 millions la, plus les taxes. Investissement bi ñëwagul, war a nekk des dizaines ou des centaines de millions, nga xam ne lépp fenn lañ koy xaar muy tàllal loxo. Te en général bailleurs yi financé yooyu xeetu projet, surtout li nekk ay organisation gouvernementale, mais duñu ay way defal Yàlla nii rek, ay organisation humanitaire yu joxe seen xaalis pour rien. Mais dina am ay conditions yoo xam ne il faut nga tënku ci, moo xam lu ñu bind la wala binduñu ko, parce que ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Boobu dépendance li muy jur moom mooy benn, seen bët ngay xoolee, mooy seen vision bi ñu am ci diine ji, am ko ci àddina bi, moom ngay amee ci biir diine ji. Sujet yi leen ci arrangé yooyu rek ci ngay développé, mais sujet yi leen arrangé wul comme ay politique, liberté, droit de l'homme, démocratie, buñ ko bañee suura yooyu doo ci wax, parce que daf leen di déranger. Loolu benn conséquence la. Ñaareel bi moom mooy tu es obligé nga di leen défendre, di leen ragal seen ginnaaw, di gëmm sa bët ci lépp loo xam ne ay ñaawteef la yu nuy def. Ñetteel bi mooy tu es obligé seeni adversaire wala seeni ennemi nga def leen adversaire, def leen ennemi, di dal ci seen kaw, di leen attaquer. Mais lii mooy dépendance. Bu ñu wax dépendance dëgg-dëgg mooy lii, mais du li Hamas di dund. Xam nga Hamas, ñun ñooy dajale sunu dërëm, sunu ñaari dërëm di leen dimbali, waaye du ñoom ñoo ñuy dimbali. Hamas seen bopp lañ tal, ñun ñoo leen di dimbali sunuy dërëm, sunu ñaar dërëm, ba noppi wëlbatiku di leen défendre. Voilà la différence diggante ñaari orientation. Bu ko defee kon man ci sa mujjantalu vidéo bi gis naa nga yaatal trop ci théorie du complot. Mu nekk loo xam ne nag mësuma impressionné depuis jamonoy Covid 19 laa ko tàmbali di wax ne ñi gëm boobu xeetu xalaatin, théorie du complot, dañuy Maintenir la domination des occidentaux, l'impérialisme. Dañ leen di jox doole ju ñu amul. Lu xew ci àddina ñu jiiñ leen ko, mu mel ne ñoom dara ump leen, dara tëwu leen, te demeewul noonu. Ñoom dañuy sabab xazima nafsiya fil muslimin, dañuy tax jullit ñi xeeb seen bopp, doyadal seen bopp, ba noppi tam yëkkati seeni noonu, te loolu baaxul. Moo tax yooyu musuma intéressé, parce que du dara, ay mythisme, ay secret yoo xam ne mënul prouver dara. Bi ci des moom mooy wax nga lu bari ci pas-pasu siya ci saxaaba yi, di pas-pas yu bon, d'accord, mais waroon ngaa wax tamit ci pas-pasu yahud yi, parce que mérité nañ ko. Alxuraanul karim de sàgganawu leen. Temps bu bari bi nga daj ci wax ci siya yi seeni pas-pas yu yàqu, nga waroon a mën a daj lu ko ëpp ci wax ci yahud yi. Alxuraanul karim jàngalewut loolu. Alxuraan dafa jox importance bu rëy pour leeral yahud yi seeni melokaan, seeni mbon. Moo tax xissa bi gën a gudd ci alxuraanul karim, gën a bari lum ñëw, mooy diggante Moussa alayhi salaam ak waa banu Israil. Ne serait-ce que suuratul Baqara rek, 115 fois, 115 aaya ñëw na ci yuy wax ci banu Israil. Tur wi rek muy Israil bi kese ñëw na 42 fois ci alxuraanul karim. Yahud, turu yahud kese ñëw na 9 fois ci alxuraanul karim. Donc Yàlla dafa sonn ci leeral seenu mbon. La tajidanna asada naasi adawatan lillazina amanu al yahuda wallazina ashraku. Donc kenn mënta ñëw tey bëgg ñoo gëmloo ne am na ñeneen ñu leen gën a bon wala ñuñ tollool, te fekk ñooñu di ay jullit ci lu dul benn nattable. Yahud kenn gënu leen a bon, ndax saxaaba yi baax nañ trop, mais Yàlla féete kaw ñëpp. Yonente yi alayhim salaatu wasalaam, ginnaaw boobu cërub Yàlla jàllee, ñoo féete kaw ñëpp. Te yahud yi ñoom nee nañ yadullahi maxlula, nee nañu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Loolu lan moo ko gën a yées? Nee nañu yonente Yàlla nu alayhi salaatu wasalaam naankatu sàngara la woon. Nee nañu yonente Yàlla Luut alayhi salaam dafa njaaloo ak ñaari doomam yu jigéen. Nee nañu Daawuda dafa njaaloo. Nee nañu Isa alayhi salaatu wasalaam doomi njaalo la. Lii la yahud yi di wax ci Yàlla ak yonente yi alayhim salaatu wasalaam. Ñooñu kan moo leen gën a yées? Mais dañuy passé temps bu bëri di wax ci siyaxa yi seen mbon dans le mauvais moment, ba noppi noppi ci mbonuk yahud yi, wala niñ ci war a waxee duñ ci waxee. Loolu nag xawma ban nattukaay la, mais du nattukaayu lislaam moom, du nattukaayu lislaam de. Amul fenn foo xam ne daal war nañ fa mën a jiital wala yemale jullit ak ku dul jullit. Wala ne ja'ala Allahu lil kafirin ala al muminina sabila. Xam nga jullit ñi, bi nga xamee ne romain yeeg perse yi ñi ngi jàmmarloo, ñu war a choisir seen camp, nekkuñ di xool naan romain yi maanaam dañuy gëm ne ñetti Yàlla moo am, wala dañoo gëm ne Isa doomu Yàlla la. Newuñ ci yooyu. Dañoo gis ne rek lu mu bon bon, ñoom romain yi am nañu diine ju jógee ci asamaan, ñoo gën fuuf ñi nga xam ne daray diine gëmuñu ko, muy Perse yi. Ñu am njàqare bi nga xamee ne gañe nañu leen. Yàlla ñëw di leen dalal ne xulibatu ruum fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun fi bid'i sinin, lillahi al amru min qabl wa min baad wa yawma idin yafrahu al muminuuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al azizu rahim. Kon loolu day wane ne encore une fois, fu ñuy jiitalee ku dul jullit, rawatina yahud, ci kaw ab jullit, loola lu nekk mën na ko layal, mais du doon diine moom, du doon lislaam. Lii mooy li leer. Bu ko defee kon moom ñëw na di gën a feddali li mu tuumaaloon Hamas, ne Hamas dañoo am dépendance ci Iran. Dama yaakaaroon ne bu ñëwee dina indi ay preuve, mais ma gis ne ci biir samay wax ci la jëlee preuve, ndax taxaw naa fii wax ne alors bi Tuufaanul Aqsa di door a commencé, am na kilifa ci xarasu sawri bu génn wax ne Hamas pour fayul ñu moo tax ñu déclassé Tuufaanul Aqsa. Ma ne ci sansa la waa Hamas jóg pour weddi loolu ba mu set wécc. Mu bëgg a jël loolu tey def ko preuve, mais loolu mënul nekk preuve. Kañ lay mën a nekk preuve? Mooy bu fekkente ne li Ben Salman waxoon ci New York Times ne ñun ñoo créé alwahabiya, wahabisme.
Sur demande des Occidentaux pour faire face à l'Union soviétique. Loolu bu ma nee nekk preuve ñu gëm li Ben Salman wax, man pare naa pour gëm li Iranien yi wax ci li nga xam ne tey moom mooy Hamas. Te loolu yaakaar naa ne lu sori la. Encore une fois daal, ñun wax dëgg Yàlla, kàngam boroom xam-xam daaya bu mel ne Oustaz Mor Kébé, ñu nawloo ko, respecté ko, moom it war naa mën a respecté sunu intelligence ñu koy déglu ba bu dee wax ci situation yu ni mel, une situation stratégique buy déterminer sunu ëllëg en tant que umma islamique ci lu bari, mu war cee wax ak responsabilité. Bu dee yëkkatee ay allégation aussi grave que yi mu teg ci kaw Hamas, mu war koo mën a wérlu, teg ko fu leer, te loolu amul malheureusement. Loolu daal lañ bëggoon a wax tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Palestine di leen rey rey. Bani Israël li ñu def si ñaawteef ci histoire kenn mësu ko def. Léegi ñooñu tey ñu ñëw di leen combattre, nga ne déedéet, nañ def attention, iranien yi suñu noonu lañ. Mu mel ni yow bani Israël nga faral, ndax ku dégg wax ji rek loolu moom, parce que soo farul fii rek moom fee nga far. Te yow ñi nga def noonu duñ say noonu, say mbokk jullit lañ. Te ñoom ba islam soxlaa ñoom rek nga gis. Tey Saudiya bi nga xam ne ni tey ñoom ngeen di topp, ñoom neutre lañ taxawee, mais iranien yi ñëw jël seen, dégg nga, lépp lu ñu am ngir combattre noonu l'islam yii di waa Israël, bani Israël nga xam ne ay actes inhumains la ñuy def, di rey ay xale, di taal ay hôpital, di taal ay marché, lépp nga koy gis waxoo si. Iran ñëw taxaw jël défense pour défendre l'islam, yow nga ne déedéet, ñun suñ noonu lañ. Dëgg Yàlla, wax jooju dafa nekk loo xam ne ni tey bett nañu, waaye bett ñu ndax jàng nañ fitnatul wahabiya. Soo ko jàngee dëgg di nga xam pas-pas wahabiya mooy lan. Déjà ñoom nekkul iranien rek ñooy seen noonu, waaye képp ku uteel pas-pas rek seen noonu lañ. Tey suñ amoon pouvoir sax pour combattre la sax dañ lay combattre, waaw, ndax loolu feeñ na, ndax ñun ñëpp xam nañ ci lu bari. Beneen bi mooy nga ne suufi ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk. Beneen bi waaw, ndax moo tax man ñaari wax yi daal li Yonent bi wax xadis mu ne ki gën a yées si nit ñi ne sara naas zul wajhayni allazi yati haulaai bi wajhi wa haulaai bi wajhi, mu ne ki gën a yées si nit ñi may borom ñaari xar kanam. Man loolu laa gis ci yow, ndax yéen yeneen tuddee ahlul biddaa, tuddee ñu ahlu shirk, tey nga ñëwaat ne ñun si ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, ngir lan position bi nga jël nga bëgg ñu koo forcer. Non, non, loolu du jàll. Ñun ñëpp dañoo war a booloo ànd ak ñi nga xam ne ni tey ñooy Iran ci xeex gu bi muy xeex nii ngir défendre islam, ndax Israël yi ñu ngi bombardé waa Palestine di leen rey rey.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo jàngee le plus souvent en Arabie Saoudite, boo leen déglu si wàllu tawxiid, si wàllu yeneen aspect xam-xam yi, da nga xam ne mun nga fa jànge lu bari. Te damay rek conseiller képp kuy jullit mu leen di déglu, mais am na côté boo xamante ne boo leen dégloo rek dinañ leen dugal si erreur d'appréciation. Moom mooy seen analyse géopolitique si wàllu diggante Iran, Arabie Saoudite ak Israël. À chaque fois bu ñëwee rek dañuy delloo lépp si wàllu chiite. Du ñu def analyse bu objective. Lu ñuy def moom mooy gis nañu Israël wala Iran pro noonu Arabie Saoudite la, xoolatuñu dara. Ñoom seen analyse sax da ngay dem ba da ngay seetu ni ils sont plus proches de Israël que de seen mbokk jullit iranien, donte ay chiite lañ. Donc ñu bàyyi si xel bu baax, mais ñu ngi encouragé képp ku leen déglu seen wàllu xam-xam nga continuer, mais côté analyse politique nga moytu.
Procureur bi li mu wax dafa simple. Procureur bi lu simple rek la procureur bi wax, nee na képp koo xamante ni lii Moustapha Diakhaté wax, yow yaa ngi fi ne di laam-laamee, taxawal nga insigné, nga taxaw nga confirmer. Xam nga la jarul ngay junj naan ay kuñ ko wax nga mere, da ngay taxaw nga ni carrément, nga tudd turu président bi, nga yëkkati moo bi nga teg ko ci deram. Jarul ne fi di wër di tandaxu di tourner wax ji, kuñ ko wax wax bi garaawul nangam, déedéet. Muy Buuba Nduuroo, muy Badara Gajaga woo, muy koo mën a doon APR nga bokk ak yooyu noonu, koo si xamante ni wax bi ñaaw na wala ñaawul rek, bu fekkee mënoo yëkkati sa bàyyi ja fa mu tëdd ca bàmmeel ya, nga jël ko nga teg ci turam bi ci kawam, bàyyil bàyyu jàmbur ji mu dund. Jur na doom joo xamante ni dund na ba mësul woon a yaakaar ni dina jiite réew mi, Yàlla yëkkati ko jox ko nguur. Waaw, moment boobu noonu yow yaa ngi ci crise di am 3 mois de salaire, ay arriéré yu dul jeex, ne ci jafe-jafe, moom moo téye réew mi. Te moom amagul kenn ku génn ci réew mi mu yor la war laa fay salaire nga taxaw ni Jomaay fayuma. Ku mu am da ngay génn nga ni Jomaay fayuma.
Son excellence amul kenn secteur bu taxaw ni secteur bii ni Diomaye dafa ñëw, salaire ya mu ngay taxaw. Nañ génn ñu def marche, ñu xam ne ñii la, ñii lañ fayu. Ñiñ fi rocc nag tey jii ni ñu doon ñoo xamante nañ leen a génne ci poste yi ñu nekkoon, politique leen fa dugaloon, politique leen fa génne. Jarul débat. Omar Sow moom ñun xamoon nañ ni Omar Sow 6 mois yi ñu ko dóor ba pare def ko un mois ferme, ñun loolu mooy suñu problème, parce que ñi fi gis ñëpp ku ci yaru amu fi. Waaw, bu fekkee sang boobu noonu ñuy wax noonu, kooku moom alxuraan la amal jafe-jafe. Kooku moom képp kuy jullit moom maanaam boo sañoon ñu tëj ko un an wala lu ko ëpp. Moustapha Diakhaté moom digganteem ak yonent bi la, moom si àdduna moom xolam bi moom fekk mu ngi tàng ci sallallahu alayhi wa sallam, noonu la naqar lay dundee ba xëy faatu. Moom jafe-jafe ak yonent bi la am. Omar Sow li muy wax xamu ko, mën na laa wax dara dem ba yegg fële, man ni ma ko waxee woon damaa juum ak maa ngi jéggalu, nga dóor ko noonu. Kaso mooy dalluwaayam, na fay dallu. Mais képp koo xam ne yaa ngi dute wax ji ñaaw naag ñaawul, yow tuddal turu premier ministre wala dara nga teg ko ci deram. Jarul ay affaire da kuñ ko wax nga mer ak moom nga ak yooyu di ko wëndeelu. Yow jiiñ ko ko rek nga xool. Wóor na Yàlla reewoo leen sax.
Ayca waa ndeysaan gars yi, kii di Moustapha Diakhaté ak Sang Moussa Diagne ak ki nga xamante ne mooy Omar Sow, tey jii la woon seen procès bi le 18 fële sa tribunal bu Dakar. Waaye ki nga xamante ne nag mooy Moustapha Diakhaté, li ñu ko toppee moom mooy offense au chef de l'État, ba tax na procureur teg na ko li nga xamante ne mooy 6 mois de prison dont 3 mois ferme, maanaam 6 mois de prison dina si tëdd 3 weeri kaso yoo xamante ne Rebeuss la koy tëdd. Ki nga xamante ne moom mooy Sang Moussa Diagne, moom aussi procureur teg na ko 6 mois de prison dont 3 mois ferme, maanaam si 6 mois dina si tëdd 3 weer yoo xamante ne kaso la koy tëdd, ba pare ñu alamaan ko somme bu toll si 200 000 francs. Ki nga xamante ne moom mooy Omar Sow aussi, procureur teg na ko li nga xamante ne mooy 6 mois de prison dont 1 mois ferme, maanaam si 6 mois de prison yooyu benn weer kese la si tëdd ak alamaan boo xamante ne toll na si suñu koppar 200 000 francs. Kon nag gars yi, nañ xam ne jub jubal jubanti bi nañ ko respecté, te ku ko respecté wul aussi dinañ la teg sa place. Maa ngi ñaan aussi ngeen partager vidéo bi ndax gars yi jot si.